Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw triplé bi nga xamante ni amaloon na ko weekend passé, moom Mbaye Diagne dugalaat na beneen but ci weekend bi, ci match bi doxoon diggante Galatasaray ak Hatayspor bu Mame Biram Diouf. Galatasaray moo dalal Hatayspor, dóor ko 3-0. Mbaye Diagne dugal benn but boole ko ci bii yi mu amoon, ndax weekend passé, bu ñu fàttale ko, amoon na ab triplé bi nga xamante ne amaloon na ko. Kon ñetti match yi nga xamante ne Mbaye Diagne mujjee na ko joué ak club boobu la di Galatasaray, dugal na ci lu toll ci 5 buts. Gannaaw bi mu ñàkkee place am ci poste titulaire bi, Mbaye Diagne ñu may ko chance ñetti yoon, muy dugal ñetti match yi nga xamante ne dafa tegaloo. Kon 5 buts la marqué ci li nga xamante ne mooy 3 derniers matchs yi muy joué ak club boobule. Mu rendre hommage nag ci bii bi nga xamante ne dugal na ko ci weekend bi, rendre ci hommage ki nga xamante ne mooy Pape Bouba Diop mi nga xamante ne moo fi jógee bu yàggul. Kon Mbaye Diagne jamono yi, gannaaw bi nga xamee ne jotaan na place am ci club boobule di Galatasaray, mu ngi wéy di wane boppam. 5 bi ci 3 derniers matchs yi nga xamante ne joué na ko ak club boobule. Ki nga xamante ni nag mooy Alassane Ndao, moom nekk fi nga xamante ni moom la ñuy wax Fatih Karagümrük, di club ki nga xamante ne mooy Papa Alioune Ndiaye. Moom kii di Alassane Ndao ab doublé la amal ci match bi nga xamante ni joué nañu ko seen diggante ak Rizespor. Ñi nga xamante ni nag ñooy Fatih Karagümrük ñoo door Rizespor 2 buts à 1. Ñaari bal yépp ki nga xamante ni mooy Alassane Ndao moo ko dugal. Moom ancien joueur Dakar Sacré-Cœur bile di wane boppam foofu la ci championnat bu turc. Tey jii ci 11e journée bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu le, Alassane Ndao dugal na li nga xamante ni mooy troisième biom ak deuxième ak troisième biom de la saison, ak ñaari passe décisif yi nga xamante ne amal na ko depuis saison bi tàmbali ba léegi. Doublé la amal ci match bi doxoon diggante Rizespor ak ñi nga xamante ñoo di Fatih Karagümrük, moom kii di Alassane Ndao. Idrissa Gana Gueye dellu si waat na ak club bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain. Titulaire la woon ci match bi nga xamante ni amoon nañu ko seen diggante ak ñii di waa Montpellier ci li nga xamante ne mooy weekend bi. Idrissa Gana Gueye nag, bu ñu fàttale ko, dafa amoon blessure gannaaw bi nga xamante ne dellu si woon na sax ci banc bi ci match yi nga xamante ne Paris Saint-Germain doon nañu ko joué seen diggante ak Manchester United. Démb nag mu nekk titulaire ci match boobule doxoon seen diggante ak Montpellier, moom ak ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo. Paris Saint-Germain nag dafa dóor Montpellier 3 buts à 1 gannaaw bi ñu dóoree Manchester United. Tey waajal ci jongante gi nga xamante ne mooy dernière journée ci li nga xamante ne mooy phase de groupe bi Ligue des champions yi, mu war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Istanbul Basaksehir bu Demba Ba, ñu war ko amal ci semaine bii. Paris Saint-Germain dafa dóor Montpellier ci retour ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye 3 buts à 1. Bu dee Stade de Rennes nag bu ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, ñoom dañoo ñàkk seen diggante ak Lens, ndax Lens moo leen fekk seen biir dëkk dóor leen 2-0. Ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis moom dellu seegul gannaaw bi nga xamee ne ñaari match ngi ni gisuñu ko ak club boobu di Stade de Rennes. Li ko waral nag, ñu ne dafa am blessure. Bu dee Mbaye Niang nag mu ngi woon ci banc bi, dugg na ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi, waaye taxul mbir yi soppeeku, ndax Lens dafa fekk ñi nga xamante ñoo di Rennes dóor leen 2-0. Bu dee ci Angleterre nag, moom ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak Chelsea Football Club dañoo dóor ñi nga xamante ñooy Leeds United 3 buts à 1. Edouard Mendy encaissé li nga xamante ne mooy deuxième biwam ci championnat boobule di English Premier League bi, gannaaw diir bu yàgg bi nga xamante ni doon na ko joué te kenn mënu ko dugal, encaissé na deuxième biwam. Waaye Chelsea Football Club nag dóor na ñi nga xamante ñooy Leeds United 3 bal ci 1. Jamono yi nag Chelsea bokk na ci club yi nga xamante ñoo gën a taxaw foofu la ci Angleterre grâce à Edouard Mendy. Liverpool nag ak Sadio Mané ñoom dinañu joué tey jii bu 19h15 jotee lay doon ci dimanche ji foofu la ci English Premier League bi.